Auzu billah, bismillah, inna wani yàllaaw. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa àdduna, nuyu njabootu làmb yëpp, di ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi, di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñu fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñoom ñu génn fa, leen fa dugaloon ñu bañ see delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne Grand Yoff ci BRT bi, seet si benn xale, benn tambour major. Émission bi nag waajoon nañ ko ay yoonu yoonu yoon, tey la ko Yàlla antu. Waaye nag mu nekk Grand Yoff, nekk doomu Grand Yoff, nekk xale, wax naa leen ko léegi, tambour major bu mag, muy tëgg lu neex, di tëggal Papa Bari Bari, di tëggal ñoom Serpent. Dafiy jógee sax di tëggal ay mbëru Grand Médine yoo xamante ne ñoom lay tëggal. Gis nga avancé bi bi muy doog a génn, Ndigal mi moo ko génnee, tëggal ko Serpent. Mujjee ma naan njaago bi nan la mu nee Baara Mbay, Serpent ñëw tuus fa lu neex, Baara Mbay fa lu neex, fecc avancé bi, ñëpp jël ko. Tey nag dañuy séq ak moo waxtaan, dinañ séq ak moo waxtaan, laaj ko nan lay dundee ak mbëru Grand Yoff, ak kan mooy Ndigal, ak lan moo ko dugal ci tëgg bi. Dinañ ko laaj sax ndax moom géwal wala du géwal, ndax am na lu ma ci for tey jii nii. Tey du yomb de sama digganteeg Ndigal, tey du yomb. Waaye nag gis nga place bi, ah place bi Ndigal, tey damaa def laxasaay. Gis ngeen niñ ma defal nii, gis ngeen laxasaay yaa ngi nii. Ku ci bëgg rek, ba ma woowee dinaa la envoyé numéro borom place bi, mu jaay la laxasaay bi doy waar, macha Allah, tarkaala. Ndigal Faye, nuyu nañ.
Waaw Matu, maa lay fay bu baax a baax a baax. Ak ginnaaw ma sant Yàlla, juri seen sant sama ñaari waajur, di sant borom Ndigal bu baax a baax a baax baax, sama turandoo. Di la wax ñun nag ay Baay Faal lañ, ay murit lañ, ay doomu Baay Faal lañ tamit, yaroo tamit si kër Baay Faal. Dina maa ngi nuyu àdduna bi yëpp, képp kuy bëggee Ndigal maa ngi bëggee nuyu, surtout waa Grand Yoff ba Parcelles, waaw, ba fépp kaal ci Grand Yoff maa ngi di bëggee. Waaw, ndax aw ma seen fay quoi, damay gis lépp, damay dugal esset sax gis commentaire yi, ñëpp lu baax lañ may yéene. Waaw, di jël nuyoo nag di ko jox sama yaay. Man sama yaay mooy sama lépp, ndax moom laa gën a bëgg sama àdduna. Billaahi, man fu may dem bu ma ñaanalee daan jarul soxlaatuma dara, ndax man sama yaay mooy sama lépp. Du nuyu sama maam tamit, du nuyu sama grand frère ñu moom place ku si mel ni maam Cheikh Omar Ndiaye, du ñëwee ñëpp, ñoom Fallou Faye, Khadim Faye, Pape Thiona, ñëpp maa ngi leen di bëggee daal. Waaw. Askan ngéwél bi yëpp, bàyyi ma kenn. Waaw, ku si mel ni Fallou Dieng tamit sama rakk la te da siy jàpp bu baax ak papa. Waaw, ñooñu moom aw ma seen fay, billaahi.
Ci ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, dañuy xuus ci waxtaan bi. Balaa ñuy xuus ci waxtaan bi, dañ lay laaj kan mooy Ndigal ak tëgg mi, lan moo la ci dugal?
Waaw, dëgg la Matu, man tëgg bi dama juddu fekk suñu waa kër ñëpp di tëgg sabar, sama nijaay yëpp voyage nañ. Waaw, ba ma juddoo nag, man nag football laa bëggoon, moo nekkoon sama lépp. Waaw, man football rek laa doon def. Man ku ma xamoon ci football nga ma xamee. Ba ñu bëri duñu wax Ndigal, Rabiot la ñuy wax ndax turu joueur bi, billaahi. Waaw, man dama doon topp sama magi bu ñuy dem tëggi, sama nijaay dama leen doon topp, ñu may dàq. Ma xam ne ñii bëgguñ ma tëgg, dañoo bëgg ma football, mais may dëgër bopp. Ba am benn gaayan boo xam ne naar la, cool lañ koy wax, cool mbaay, mu grand fii la dëkk. Un jour mu ñëw fekk ma ma war a dem football, mu ne ma: "Booy, kaañ ma tëgg." Man xam man mënu ma tëgg, nga may yóbbu ma dem tëggi. Mu ne ma: "Kaañ dem rek, dinaa la woon après nooy def." Après ma ne ko: "Ah sëñ bi, yaa ngi may yóbbu de." Ñu dem, après si la ma joxee tungune, may tungune di àndal moom ay programme. Waaw, tungune laa commencé di àndal moom ay programme. Jékki saa tegee football bi ne commencé, waaw, xam ne affaire bi ngi dugg.
Affaire tegee football bi tam, est-ce que sa waa kër mere wuñ la?
Non, boobu maa ngi jàng, teg football bi ne di tegaale, mais ñu bëri dañoo bëggoon ma kon na jàng. Boobu maat papa Bari Bari ñoo bokkoon benn école. Waaw, defandoo CI ba CM2. Waaw, moom du ma ko nëbb sax, mais ñoom suñu yàq sama jàng ci la bokk. Waaw, parce que dama doon dawloo jàng, ñi dem di football wala bëri ci, billaahi ñëpp. Après sama ci laa commencé dugg si aar bi. Sama yaay na ma comme que ba nga aar bi nga bëgg, da nga koy bàyyi lépp li ngay def, nga nekk ci, am ci fulla, kenn bañ la ci yàpp. Ma ne ko noonu. Après mooy ànd ak moom, mooy def.
Pare ñu dem. Ndigal ay ci ñu ngi woon ci wàllu école bi.
Waaw, ña ngi woon ci wàllu école bi, mais man ak moom papa ñoo doon ànd. Bu ñuy waree jàng sax damay xaar ma ñëw gaalem ñu dem. Par des fois bu ñu waree def journée continue wala bu ma war a wàcc dem añi, damay jaar gaalam añ ba pare ñu soog a dem. Waaw, dañ doon ànd ànd bu rafet. Waaw, mais man nag sama jàng moo ko yàq, ndax moom moo fexe ba ma xeexal monsieur bi bañ dàq ma, waaw.
Bari Bari moo fexe ba nga xeex ak monsieur bi ñu dàq la.
Waaw, moom moo ko waral. C'est moom moo ñu doon tooñ loo par force. Moom fu mu nekk moom da doon tooñ.
Ba pare élève ragaloon ko di ko duñ kenn du ko bind nom de bavard, muy wax lu ko neex te kenn du ko bind. Léegi man nag ma si topp si ay tànkam. Kon noonu buñ génnee récréation, ñu dem ba heure récréation passé, ñu ñëw te monsieur bi di kaas loolu noonu, ñu xuloo ci, mu dóor ma, ma fay, ñu dàq ma. Waaw, ma xeex.
Bañ la dàqee moom, est-ce que dàq nañ ko?
Kenn dàq ko, mu continuer jàngam te moom ma dugal ci lépp, continuer jàngam, ñu dàq man sax man a ndox man lii moo ma gën a moo mën a nekk si aar bi.
Maa du dàq yemu sax ku ma sëba ma xam.
Waaw, moo jël moo ma gënal de, ndax boo yeewoo kër goo xam ne ay sabar rek a fa ne, yow moom boo nekkee nit dëgg nga war nga xam ne lii moom war. Waaw, jàng daa man mus nga gis géwél bu jàng ba am bac muy yéen.
Waaye nañ sant sax ku jàng ba ne man ba fa sem.
CM2 baax na, foofu la ñëpp yem, tëggkat yeet woykat yëpp fa lañ yem. Foofu ngay bàyyee. Man naa mun lii rek, jeex na.
Te mën nga lire.
Mun naa liir, mun naa bind, ku ma message naa la tontu, loolu rek laa doon lii.
Loolu kese amul.
Kese maa ngi wax français, maa ngi wax lépp, la laa si doyet.
Mais ci li nga xamante ne mooy aar bi tamit, aar bi yoon bi ndax metti na, da ngay nekk ak say morom, ñii di la xeeb, des fois nga dem ci programme ñii di la siis, nan nga ko dundee?
Ah Matu, man nag Baay Faal laa, man sama yaay moo ma yar, man sama yaay laa yaroo. Billaahi, sama maam ak sama yaay ñoo ma yar, xam loo ma àdduna. Matu, man Baay Faal laa, man noonu laa mel, man ñëpp dañ ma koy seddeel. Ñu ma mag dama leen di jox cër, samay morom fu ma leen fekk damay kaf ak ñoom, reetaan ak ñoom. Man ndigal bu fekkee yeneen naa sama morom artiste lu bon, kon yàlla na lu may séntu si aar bi yàlla na ma ko am. Ñëpp jaamu laa sekk ak ñoom. Bañ na ko ba sama yaay dafa may ne da ngaa bëgg a tëgg, yow lu xew nga dem, lu xew nga dem, buñ la woo da ngay dem. Barki alxuraan, sama damaa yëg ni man Grand Yoff ñëpp benn lañ. Waaw, xëy na keneen moo doon jógee feneen ñëw fi ñu koy xeex, mais du ndigal. Waaw, man mooy képp ku ma mag si aar jox naa la cër bi nga moom, nangul naa la tamit nga may diriger. Mais tamit nit ki bu boo nangu bu nangoo nga diriger ko, yow tam fexeel ba bu lay diriger na nga ko nangul, xam ne yàllaa ko dogal dara. Man tey ji su ma sañoon dinaa nekk seen ginnaaw ba yàlla di, mais yàlla fii la ma feeñale ne ma ndigal fii nii ngay def ndigal nii moo tax ma nekk ci. Mais ngir yàlla na ñëpp boole xool yi, surtout tëggkat yi la Grand Yoff, bu ñu boolee xool yi wóor na alxuraan, waxuma la arène nationale xajuñu fenn.
Mais est-ce que bari nañ? Parce que boo xoolee Samba Suuna lañ fi xam ak yow.
Non, waaw, bëri nañ fi. Samba Suuna, Cool Mbaye nga fi, Khalil Gueye, Sadie, waaw, tëggkat sabar Jeelaani, tëggkat sabar yi bëri nañ fi de. Waaw, ñooñu ñëpp Grand Yoff lañ dëkk. Ñii waaw, mais ñun dañ see gën a fës rek. Sa man moom, man ba may gisee ni télé sax mosuma koo ñeme. Sama mag yi ñoom Fallou Faye dañ doon def, sama nijaay dañ doon dem ay TFM fépp di def ay émission, mais damay làqut, damay tëgg de, mais pour nga xàmmee ma ci problème la, parce que mosuma ko ñeme. Mais da koy laaj parce que yenn kii boo si tollee foo nga wane sa bopp. Waaw, foo ñu non jaru niveau sax, dama niveau Baye Fall laa yor. Man mooy loolu. Sama yaay, man sama yaay ma yar, moo ma def nii ma mel parce que Serigne Touba Mbacké. Moo tax ku ma munti gis dama lay bëgg boole la sama bopp. Waaw, mais man Ndigal Faye moom yéenewu ma nit lu bon. Ak yàlla fii dafa métti, àdduna moo métti. Da ngay foowandoo nit, ngeen foowandoo dend benn kër, ngeen di ànd di chaque jour di foo, di dem di tëgg, di def lépp, wala ngeen di ànd di bokk benn liggéey, yàlla wërsëgal ko mu tukki. Bu ñëwee du xalaat ni marki ñoo doon ànd, day ñëw tabax këram ba ci kaw, buy wuy téléphone sax mun a tiim seen kër di fa tufli, du xalaat ni, waaw, du xalaat ni kii ñoo doon ànd te yàlla man la wërsëgal, wërsëgu ma. Moo tax Sénégal moo métti. Waaw, Sénégal moom dafa métti. Waaw, fii da ngay wax tuuti ñu ne kii dafa bëri wax wala dara, fekk du da fekk demewul noonu. Dañ lay dëkkal foofu.
Fuuy ak dafa nii wala dafa.
Noonu la demee. Man de nar man moom bu fekkee damaa nar a yëg sama bopp wala ma am alal di beew di def leneen, yàlla na bu mu ñëw. Su ma amee alal nii laa bëgg mel, te neel na ma yàlla def nii ma bañ a soppeeku kese, loolu rek laa bëgg. Man sama aar caaxaane ma ko, moo tax tuxuma naanu ma. Bëgg si teral sama yaay moo tax ma si dugg, mais du dara. Bu fekkoon ñàkk fay rek mun naa toog suñu kër, mais fulla moo tax ma koy def at bëgg si jëm ci kanam kanam fi ñuy dégg ndaanaan tëkkat ñu ma si dégg, waaw.
Ay ca solo dañ lay laaj kan nga ban mbër nga njëkk a tëggal fii ci Grand Yoff?
Waaw, Grand Yoff nag mbër moo si njëkk a tëggal moom Serpent Noir. Waaw, parce que Serpent dafa fooyee suñu kër. Dafa fooyee suñu kër di ànd sama nijaay yi ñoom Fallou ngay gis ñoom foowee bëggoon affaire mbapat di mbapat. Boobu man xalaatuma sax ni dinaa tëgg sabar, ndax boobu maa ngi jàng di football, loolu kese la woon. Mais muy ànd ak ñoom, bu ko neexoon tey jii du amee grand combat day na ñoo koy tëggal lu ma ci mën. Mais dafa xool xam ne ndigal xale la te tamit yàlla am na lu mu ko may. Waaw, si la àndeet man mu tuusal ko. Boobu laa njëkk a demee stade mooy combat am Pokola ak moom moo Serpent.
Jour boobu laa njëkk am lu ma métti tamit.
Pokola Serpent, première fois ba nga dugg arène nationale, première fois nga tuusu ne, première fois boobu nga njëkk am lu neexare, ndax Pokola dalee na daan jël bu rëy. Ñu xeex bu métti ñoom ñaar.
Ay xeex bu métti, ma tam ma daj si buntu stade lu métti. Saaga bu nekk dégg naa ko. Ba ñuy génn, ba may génn di ñibbi at ba may ñëw yëpp. Mais xam rek dañuy muñ parce que làmb lañ wax. Moo tax wax nañ lu nekk, ku wax sax Pokola wax lu ne, ku wax Serpent fii li mën na leen baax na. Booy ko nar a wax mënal bul wax, jàmm moo ñu fi indi, nañ def lu ñuy def dem. Waaw, ba kenn bañ a coow, kenn bañ a xuloo.
Tëgg fa benn tëgg boo xamante ne muy avancé bi ñu njëkk koo gis ci yow, inspiration bi nan la la dikkee nga xamante ne muy Ndigal Faye, nan la ko dikkee?
Man nag damaa am loo xam ne comme tëggkat yi ñuy def, man tëggkat bi ñuy nelaw guddi, ma nelaw guddi.
Ah, yow looy def?
Waaw, sama mag bi ci ginnaaw doy na ma seede, dañuy tëdd ba guddi may waxtu ay tëgg sama gémmiñ. Billaay walaay taalaay, dama may fëgg na ma yow xanaa da ngaa commencé dof, ah yow lan moo tax bu ñu tëgg ngay wax ay waxu tëgg tëgg rek? Ma ne ko non, waxtu ma de, daa am lu may defar sama xel, c'est damaa war a tuusal kii wala damaa war a tuusal kii. Man matu ba may ndigal ba léegi musuma tuusal mbër bi lii, damaa tuusalaat ko keneen.
Maanaam ku ci nekk tuus ba nga
Ku si nekk maa lay créer li ma lay créer, te su ma ko tuusee ñëpp challenge ko, ñëpp di xam. Xoolal
tëggal noonu jamono bi.
At bi ñami ñami bi ñëpp a ngi koy challenge, baari baari bi ñëpp. Man noonu laay liggéeyee ba si booy Grand Yoff bàkkam boobu noonu ñëpp, man loolu laa mel. Amul nga ne ma ndigal yaa may tëggal, ma ne xaaral ma jël bàq ma tëggal Serpent tuusal ko kii, wala xaaral ma jël bàq ma tëggal ñami ñami tuusal ko. Non, non.
Maanaam bàkk bi ngay tëggal Serpent ak bi ngay tëggal ñami ñami ak bi ngay tëggal Papa Bari Bari bokkul.
Du bokk, du mus a bokk. Moom ma koy may, damay chaque jour damay tëdd dugal samay écouteur di wax nag, di ko arrêté sama téléphone, moo pare def ko bàq jox ko booy ñu koy tëgg. Man noonu laay liggéeyee. Waaw, sama yaay sax dama koy, sama yaay dama man su ma duggsee suñu kër tak sama gémmiñ bi ngay dégg may tëgg sama gémmiñ. Sama maam damay xas na ma yow la moo tax boo dugg see doo duñ dégg si kar sa gémmiñ te ñu tuddee la seen Cheikh Ndigal, yow tëgg rek ngay wax. Ma ne ko maam booy xam ma rek c'est day nekk day ñëw jëkk saa ñëw sama xel te du ma xam ne mënu ma téye sama gémmiñ, dama koy wax. Billaay loolu kese la.
Fi ñu dugg si waatee ci deuxième part bi, dañuy ñëw ci li nga xamante ne muy Ndigal, nga nekk xale boobu ba tey yaa ngi tëgg, ndax Ndigal am nga ay say sabaru bopp, ndax am nga batterie? Foofu la ñuy ñëwee.
Ah moto bu dëgg neexee Yàlla rek, bu dëgg neexee Yàlla, man Ndigal la maa yàgg yàgg naa tëgg nag, yàgg naa si commencé tëgg. Waaw, ndax nee naa combat Serpent Pokola laa njëkk commencé tëgg el mbër. Waaw, su ma bëggee làmb sax Serpent moo tax ma bëgg làmb di ko tëgg. Waaw, parce que nag sama mag bi doon, sama nijaay bi doon tuusal mobile 2, Xaarim Fay doon tuusal mobile 2, mais am amour bi di ko jàppale, di ko tungu ne man matu bu ma la xee dara doo ko gëm. Man léegi laa commencé dugg stade. Combat Zarko dama doon répété ba pare, ma ñëwee dañ may xaarloo ci buntu bi may jooy.
Ba lamb ji jeex.
Barki Seydina Muhammad, dama doon ñëw buñ pare Sama Suna, man Sama Suna moom gën a yokku fitu làmb parce que mu tax jom. Dama doon ñëw bu Zarko jamono yooyu doon jënd ay tiisi jox ko tëggkat yi. Léegi kuñ joxul tiisi rek da nga xam ne yow woowuñu la. Waaw, dama doon ñëw, daf may woo ma ñëw répété ba sonn, sama pare mu jox boo yëpp tiisi. Mu bu joxee boo yëpp tiisi dama xam ne man woowuñu ma. Après waaw may jooy ba may ñibbisi, xam naa am naa lu ma métti, ma ñëw tëdd noppaleeku. Te teewul su ma si dem bëri dama koy yéene ndam. Man combat Zarko Mbaye Guy gi laay soo commencé dem combat Zarko. Waaw, te loolu nag maa ko liggéey, moo tax ma dem, ma fa commencé dem. Parce que bu fekkoon dañ may dàq rek ma découragé, kon kenn dootuma woo, mais dañ may dàq mooy gën a am jom di gën a wone lu leer. Moo tax fu Zarko di bëre Samba Suna bu tourné damay gis si ginnaawam. Waaw.
Lu waral amoo ay sabar?
Sabar moom grand moo mel noonu fii, dañoo ñàkk jàppale si wàllum mbër yëpp, wàllum tëggkat yi lépp. Man amaguma samay sabar bopp parce que amaguma ku ma jàppale moo tax.
Waaw. Mais yow amoo ko sa sabar bopp, kon yow nan nga def ba su mbëri boo leen tëggal ay open press yëpp, fan ngay jëlee ay sabar?
Waaw, parce que grand dañoo ne am na artistes yoo xam ne seen xol dafa rafet. Waaw, ñoo xam ne bu ma waree tëgg, su ma leen woowee nee damaa bëgg a tëgg, sabar yi laa soxla, ku si mel ni Kami Ndiaye wala Thiol Mbaye wala Khalil Gueye, ku ma si woon ne la sabar dama war a tëgg open press, sabar yi laa soxla, dafa ma ne kaay nga jël, ndax lu ma leen woon la te man jàmm ju ma leen woon moo tax ñu may àll.
Mais jot na fi mu nekk nii nag mbëru grand jàppale la génn, ku ci mel ni Papa Bari Bari, ku ci mel ni ñoom Zarko, génne benn somme jox la ne la Ndigal kat am lii, demal nga jënd say sabar nga teg ko, ndax yow seen sag nga.
Loolu la man de wax dëgg fa Yàlla, man bañ naa ko ba ñoom sama mag yi dañ may wax Ndigal bàyyil mbëri, barki alxuraan kay sama nijaay yëpp yow dañuy war a jiyee ji jàkkaaroo mariage bu rëy, ñu fay leen xaalis bëri, ma romb leen fi dem stade. Su ma ñëwee dama leen di ñaan lu ma reeree.
Ñu ne ma léegi lii la moo jar nga topp mbëri bi. Barki Seydina Muhammad. Billaay wallaay taalaay. Fallou bu ñëwoon fii dina la ko seedeel, xaarim bu ñëwee.
Ci mel ni tëggali mbër dem ba foofu ñibbi si ñëw di ñaanaat loo reere.
Xam nga ñoom lan lañ may wooye? Samba Alaar, sama nijaay Samba Alaar lañ may wooye. Ne ñoom bu ñu ma soxlaa, keneen ma soxlaa, kooku moo may am, ñoom duñ ma am. Barki Yàlla, te dëgg la, dañuy wax programme lu yàgg. Xëy un jour benn nit ñëw na ma, mbër na ma ndigal damay tuus nii ah ma tay la seen programme ñoo jàppale la. Man amul mbëru grand buy taxaw ne ndigal fay nee na ma open press, ma ne ko fay ma temps.
Maanaam si comme ni ñuy def nii, di nga dem tëgg sax mu ne la fay ma 80 000 wala fay ma 50 wala fay ma 100 000, fekku la ci yow.
Foofu laa waxee, man ku ma woo, man maa yëkkati samay sabar, samay bopp ab dem àndat booy dem répété la ñibbisi. Booy bu ñu répété ba pare, booy lu ñu war a reeree, man maa ko dem lijjanti def ko si dem répété la chaque jour di la répété, dinaa répété 3 jours wala 4 jours. Open press ñëw, ma indi sabar yu bëri, indi clavier teg. Soo paree, ah xam rek ñu nekk si ginnaaw mbëri doo am wax.
Ba pare yaay jox mbëri, borom clavier bi yaa koy jox.
Jox laa walaay taala, open press yu bëri maa yëkkat sama xaalis jox borom clavier bi. Booy maay dem sama yaay, maay dem leb ko wala sama maam mu jox ma jox booy. Parce que man maa mel noonu, man tey bugguma samay naw la artiste di dem di ma yóbbu. Waaw, dañuy jékki saay mun nga ñëw sax ne leen ah mbër bi de nee na ma lii, ñu ne non non, ndigal yow moom dañ lay jox xaalis nga lekk ko wala dara. Te Yàlla xam na ne man taluma sax lekk xaalisu mbooloo, bugguma ko ndax xam naa fu may yóbbu, su ma koy lekk damay ginnaaw. Mais ñoom gars yi ñoom ñoo ciy war di jàpp. Te nit ki sonn ci yow nag da ngay sonn ci moom. Mata mos nga gis mbër bu daan taxaw di ma gërëm, mosoo ko gis. Te dañuy fecc lu ne loo am ñëpp dañ koy waxtaanee, duñu xalaat ndigal moo doon jug bàyyi léppam ñëw répétel ma ba ñëpp di coow lu ma baax wala dara, duñ ko xalaat. Ñoom nag dañoo war a di bàyyi xel loolu, même nit même boo ko joxul alal sax yëg-yëg bi, wala nga jëg saa taal sa oto wala sa engin ñëw xaar ma dem seeti ndigal yaayam gis.
Waaw, sag la ci yow, sag la ci waa.
Waaw, dinañ ne ndigal kon nu muy toppee ñii jox nañ ko cër wala nawloo nañ ko wala dara. Mais ku si daan pare nga gërëm nga ñu lay jëndal bolok def nga lii pare nga si doo xalaat ndigal. Mais man nag.
Te bu neexee ndigal la.
Waaw, man sama yaay taxaw na ma fii ne ma da ngay bàyyi làmb. Booy garaan moo ñëwaat sama kër yaay di waxat moom ba dara di waxat moom, sama yaay bàyyaat ma.
Maanaam taxaw na pour ne la da ngay bàyyi mbër yi nga xamante ne.
Da ngay bàyyi tëgg làmb carrément, ni la ma ko waxee da nga koy bàyyi. Parce que booy tëgg te man gisuma sama bopp, yow gisoo sa bopp, doo sonn. Parce que dëgg la, dama tëddoon feebar, sama yaay moo yëkkati xaalisam faj ma, ñu jël ay biteel sampal ma, sama yaay yëkkati xaalisam faj ma. Moo tax mais xolam xam nga xolam bu tam bu so tamit noonu la du dara. Sama yaay ñëpp xam nañ soxorul. Man sama yaay ku wax mu ne la ndigal yaayam ni sama yaay day teel a yow seeg café jox ñëpp jaam Yàlla yëpp ñu naan. Waaw, boo ñëwee suñu kër ñoom loo guddee guddee boo ñibbee boo ñëwee da lay ne doo ñibbi, da ngay fanaan. Waaw, kon bu waxee loolu rek am na lu tax mu waxoon loolu. Mais après Ndiol Walo ñëw na fa, Badzo ñëw fa, booy grand ñu toog foofu noonu waxtaanee sama yaay. Sama yaay ne leen ah am na yéen a xam mënu ma leen ko bañal yéen. Waaw, mais dinañ ko bàyyi xel sa ndigal a ngi noonu, man mënu ma moom si dara, Yàllaa ko natoo muy tëggal mbëri, mais dinañ ko jàppale yéen tamit. Ah parce que man bu dul dara sax sama yaay daa dëkk foo xam ne nañuy fay luyaas. Waaw, xëy na dëkkuma fa nag, mais dama war a man sama yaay xaw ma ren, mais man sama yaay dama war a ñafe. Waaw, man su ma xalaatee damay ñafe pour moom, moom moo tax. Ah mais du dara, moom moo tax may def lépp li may def. Bu du woon ak moom kon waaye kon du ma tax nekk fii di sonn si aar bi.
La nekk xale bu la neexoon nga nekk xale di def leneen, waaw, di tuux di naan di sàcc di agressé, mais defoo ko. Kon tey li nga xamante ne ci nga nekk nii mbër jàppale. Tey ji boo tëggee pare nit war naa mën bon sax lu mu bon yëkkati benn 100 000 ne la am doolee ko ci, wala benn 50 000 ne la am jëndal ñaari sabar wala benn sabar teg ko, bu yàggee nga am batterie. Kon tey yoon la fi mu ne ni ñoom ñu ñëw jàppale la bu baax a baax a baax, ndax serpent da nga koy tuusal lu neex. Ku ci mel ne Papa Bari Bari tuusam bi passé rek ba nga ko ba mu tuusee ñëpp dañ ne kii kan moo ko tëggale te yow yaa koy tëggal. Ban message boo xamante ne war nga leen koo lancer ñoom ñu dégg ko, ndax dégg na nga naan da ngay bàyyi, mais bàyyi moom bul bàyyi.
Mato man gi nga man xam la moom si dugaloon amour wet bëggoon si jàpp. Waaw, mais gi nga nit ki su lay jàppalee da nga koy jéem a jàppale, mais nit ki du la jàppale nga jàppee ko dof. Kon boobaa kon moom lu muy def te amul sens. Man bu dul dara, man bu fekkoon benn sabar mooy tëgg esat wala benn sabar mooy tëgg open press, soxla ma ku ma fay juróom man. Mais ñu si ginnaaw ñoo xam nañu bàyyi seen yite ñëw jàppale ma, ànd ak seen man nangul ma. Tey ñu pare ma ñëw taxaw ñu ne ma léegi laa la ma ne mbër bi de nee na ñu xaar temps wala mbër bi nee ñu xaar ba quand Ay ñoom tam di leen xaar ñu war a dem, ñu ne ki ngeen tëggaloon lu mu leen wax, lan lañ wax. Après man maay rus, su ma tëddee sax du ma nelaw. Kon billaa walaay taala, bëri na ay open press yoo xam ne Yàlla moo ma tiim, sama xaalis moo si dem. Man sama xaalis moo si dem. Sama bu dul dara, amour bi laa amoon. Man su ma sañoon tey sama man lii may def nii, aar bi suñu kër ñëpp xam nañ ne aar, boo nee Ngéwél gi Faal, ñëpp dañ leen ne aar këru aar la. Boo nee kër Baye Fall, ñu yóbbu la suñu kër. Boo nee Ngéwél gi Faal, ñu yóbbu la suñu kër. Parce que samay nijaay ko fi liggéey ak samay maam. Waaw, sama yaay doon ànd ak ñoom Kumba Gawlo, doon def nekk si kii théâtre am yi lépp, troupe yëpp di fa ne. Waaw, loolu tax ma bëgg a aar. Waaw, sama yaay bu téyee bongo sax, bongo yee nga ne kii mooy loolu artiste laahi.
Ayca, waxtaan bi neex na, waaye dañ ko fi dagg. Bu ko defee beneen yoon te ñu daal di ñëwaat, ah, ndax moom neex na ba noppi.
Boobu sax day tombé sabar yëpp tegu. Waaw, ngéwél, biir ngéwél, waaw. Biir ngéwél lañ koy defee, nga ñëw ñu togg, ñu toggale ceeb bu neex ba pare, nga añ ba suur. Waaw, naan ataaya, naan café Touba bu la neexee, boisson yaa tànn lu la neex. Ba pare nag ñu génne sabar yi, waxtaan ci ngéwél ba pare. Yaa ma gën a xam, après ñu toog a tàmbali affaire yi. Waaw, lu may tàggatoo mooy lenn, mooy di wax sénégalais yëpp nag. Waaw, gaa yëpp, man moom xam nga nit moom xelam motul. Bu fekkee tam wax naa fi loo xam ne négatif na, waaw, maa ngi jégalu bu baax a baax, ndax xale laa rek di daan sama doole tamit. Waaw, ndax fii moom gaa dëkk boo xam ne daal métti wax fi, da ngay wax dara ñu jàppe ko lenn. Waaw, di leen wax nag, waaw, bu ma nekkee damaa wax erreur, damaa juum, maa ngi jégalu. Waaw, mais maa ngi gërëm tamit sama yaay Matu. Sama yaay chaque jour dama koy wax, sama yaay mooy sama lépp. Sama yaay, sama xol boo ko si ubbee, sama yaay nga fekk sa moom laa bëgg, moo tax mooy gën a sonn. Waaw, di sant tamit sama benn gaan bi naan Saliou, borom cité, borom bolok bi. Moom chaque jour lu mu am da koy bokk ak man. Bu guddee daf may woo: "Mbaa reer nga?" Man ko: "Waa, reer naa." Mu ne ma: "Non, reeroo." Day bàyyi li itam ñëw indil man lu ma lekk. Waaw, di wax tamit sama benn xarit koo xam ne tamit ku baaxoon ci man, prof, Yàlla ko teg benn nattu, di ko ñaan Yàlla na ko nat, Yàlla na nattu bi jeex ba mu ñibbi si at jàmm. Borom baax la moom, dama doon defal lu ne par Serigne Touba Mbacke, lu ne da ko doon yëkkat di ma ko defaral. Waaw, ku si mel ne aada tamit, borom gulu gulu, kooku sama lonko la, koo xale ba léegi ñu ànd ak Pape Thiona, sama mag la tamit. Moom sama yaay doom doom la koy wooyee, sama mag la moom tamit. Lu gën a lu tax mu gën a bëgg aar ci la bokk moom tamit. Waaw, di ko sant nag moom tam bu baax, di ko gërëm, du nuyu ñëpp nag, surtout booy may àndal, ku si mel ni ñoom Babel, Kami Ndiaye, Nabi, Fallou Dieng, si kooku moom sama lonkoolu Fallou Dieng moo may mbalax fu may tëggee, mooy taxaw sama wet. Waaw, di njaay ay Talla Sarr, ñëpp di nuyu Cheikh Laay, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Waaw, di sant ñëpp, ku si mel ni Bari Baata, maa ngi koy sant, Serpent Noir. Waaw, di leen wax yéen tamit gaan ni ngeen di waxee, jàpp leen ci combat bi, yéen tamit jàpp leen ci combat bi baax a baax a baax. Serpent Noir, Bari Bari, ñami ñami. Waaw, ñami ñami moom sama waay la, kooku dañuy mbalagante chaque jour, barke Alxuraani karim, sama xarit la. Waaw, at Ibou Mara borom réseau tam maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Moom daf may xelal, di ma woo, di ma yedd, di wax lu ne ak sama nijaay. Waaw, di leen sant nag ñoom bu baax a baax, waaw.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër. Waaye tey na du émission mbër, tey dañoo laal ki nga xamante ne mooy tëggal mbër yi, ah, muy Ndigal Faye, muy ku baax, ku ma bëgg, muy sama xarit nag. Moom dafa maa bëgg rek te Yàlla tax. Waaw, tey sama ñaari cadre laa àndal, Kara ak nga xamante ne mooy Baye Mass, le jeune caméraman du peuple. Kenn du moom ci miim réew. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ñëpp nee nañ Grand Yoff laa dëkk, dëkkuma Grand Yoff de, Grand Mbaaw laa dëkk. Jërë ngeen jëf.